Bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dégg ngeen xutba bi Sëñ Mouhamadou Fadil leeral na ko. Kon li ci amoon solo wax na ko, li ci des moom kàddu cant rek la. Ñoo ngi sant suñu Boroom mi nga xam ne moo nu boole sëriñ bi, di sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg. Di sant mbokk yi bi nga xam ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax, ndax kem kàttan moom mel na mu gënee. Taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mboolem taalibe yi, maa ngi leen ameel cant bu rëy a rëy, ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko, dafa mel ne dañ ma gàttandu, ndog seen pëstéef ak seen yéene ak seen ñëpp nag, mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ma leen ci yéene, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax. Dalal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax. Liggéey bi dëgg la, xëy na rëy na, waaye sëriñ bi moom dara rëy fi moom. Yaakaar ni kon buñ ci jubloo, tawfeex xam dana nu gàttandu, incha Allah. Li ci des rek mooy lépp ak cant la rek. Noo ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax. Ak cant rek moom moo leen fi nekkal. Di ñaan bu baax a baax, suñu Boroom gën noo gàttandu tawfeex sëriñ bi, suñu lépp yéwén te barkeel. Jërë ngeen jëf.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan.